Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, yii bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara la ko ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti, rawatina ci jamonoy sedd, ki la di Sëriñ Basiru Ahmadu daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla. Yéen mbokki Touba ak li ko wër, moom Sëriñ Basiru Ahmadu mi ngi nekk fii ci Touba Ndaamaatu ci tableau Cheikh Wade, wala nga ñëw ba Ndaamaatu laajte daara Cissé Fall, boo fa taxawee foo ni kër Sëriñ Basiru Ahmadu ñu joxoñ la ko, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41, 76 699 45 41, wala 77 125 40 81, 77 125 40 81. Ak Sëriñ Basiru Ahmadu, képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim, auzubillah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi ci émission koor geeg jàngkat yi. Tey nag ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Kébé, jàkkaarloog moom rek fas yéene waxtaan ak moom waxtaanu am solo, lépp lu ci biir koor gi, taxawaayu Serigne Mountakha Bassirou ci mbas mi, taxawaayu Serigne Mountakha Bassirou bi nga xamee ne Sénégal yëpp ñëpp ngi doon wax naan ah Sénégal dina tàkk di am du tàkk, waaye gis nañ suñu Serigne ba suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Mountakha Bassirou, taxawaay bi nga am xam ne am na ko ci. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu lépp te di ko jox sunu lépp, di gën a yeesal sunu lépp muy Seexuna Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Di ñaanal Seex Sidi Muxtaar, Yàlla dolli ci moom leer, taas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal Seex Muhammadinil Muntaxa, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool ba yéen yi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Mu àggale ko. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi ci ginnaawam yëpp. Di nuyu àdduna bi yëpp. Di nuyu ñi ñu seetaan ñëpp. Ñu ngi lay fay soxna Ami bu baax a baax.
Maa ngi lay fay Serigne Khadim. Yaakaar naa kenn ku ne fa nga toog rek sa xol sedd na bu baax ci jàkkaarloo gi nga xam ne tey jàkkaarloo nañ ko ak Serigne Khadim Kébé, ndax yaakaar naa du gan ci Infos Rewmi, koo xam ne heure bu ñu ko soxlaa rek mu daan ñu koy yombal ci biir Infos Rewmi, moo tax tey ñu jàkkaarloo waat ak moom rek ci biir koor gi. Serigne Khadim, dañuy njëkkee ci li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne jaaroon na fi, ndax yaakaar naa képp ku ñu toogal mu war a doon jàng muy jànkat rek war nañ ci waxtaan ak moom, ndax gis nañ ne dañu tere woon rassemblement yi, tere problème yi, tere lu bëri, tant yi amatul, màggal yi amatul. Yéen ñu xam leen ci tagg Rasulillah, ñu xam leen ci tagg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul ak njabootam. Mbas mi ban taxawaay ngeen ci amoon ak nan ngeen doon def, ndax lu bëri arrêté woon na?
Waaw, mbas mi de moom lu fi Yàlla andi woon la. Ba tey it ñu ngi wax ne ba tey mi ngi fiy des. Waaye lu wàcc la ci àdduna bi yëpp, ndax tey boo demee Europe, dem Amérique wala Asie ba Afrique ba Sénégal, ni mu fi taxawee ñëpp xam nañ ko. Waaye nag di sant, xam nga Yàlla moom waxtu wu nekk mooy wàcce ay dogalam te mooy wàcce ay nattoom it di ko teg ci kaw jaamam yi. Te itam boo xoolee ni mu demee rek di nga xam ne dogalu Yàlla la, muy loo xam ne nag luñ mës a gis la, wala boog man mësuma ko wax gis. Ndax loo xam ne dem na ba daje, dem na ba Màkka sax demuñu ca, dem ba ñuy waaj naan màggalu Tuubaa dina am ak du am. Loolu moom lu rëy la, loo xam ne moom lu jaaxaloon ñëpp la. Waaye nag Yàlla wàññi na ko ba alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ñu ko dundee tam mooy ni ko ñëpp dunde rek, ndax loo xam ne ñun ci suñu yëngu ci ay dajale laa doon te ñu tere ay daje. Loolu moom xawoon naa yéeme, ndax du sax li nga ciy amee wala yooyu, waaye namm gi ngay namm Sëñ Tuubaa ak plaisir bi ngay am ci jataay yi ngir Sëñ Tuubaa, loolu la ñu namoon rek. Te loolu mujj nañu bi ñu doxalee tuuti rek ñu daal di koy miin, di ko defee ci saal yi, booleeg nekk ci xasaay di durus, Ak i tamit di ci bég bu baax. Mën na ne daal mbas mi moom amoon na. Daje ci tànt yi amatul woon. Waaye terul boobu ba tey moom ñu ngi woon ci xasaayid yi bu baax a baax nag. Waaw, ndax bu mbooloo mépp mënut a daje, tànt mënul am it. Biir kër yaa ngi doon am ak saal yi.
Dëgg la.
Waaw, foofu daan nañu fi ba dem nañ ba léegi. Mbas mi moom wax dëgg yàlla dundatuñ ko, ndax lu ñu war a def rek ñu ngi koy def, xanaa tànt yu mag yi rek. Waaye lu ci bari moom arrêté wul, rawatina nag jamono ji nga xam ne wàññi ko ne bi ñu ubbee réew mi nag moom alhamdulilah. Ci biir mbas mi it man tukki naa fi ci ay bërëb yu sori ci biir Afrique. Te foofa am na ci dëkk, ñaari dëkk yoo xam ne bu fu demee ne Tunisie ak Burkina, ñoom fa laa jànge Kazu Rajab. Fa laa jànge tam benn màggalu Sëñ Tuubaa gu ñu fa doon def cant gu rëy, dëkk ba di ko def. Foofu moom bi ñu demee, béggaan nañu ndax mbas ma xawu faa am doole lool lool. Ba tax na daal yàlla dogal na daal dund nañ ko ci jàmm.
Waaye teewul ñu doon def tournée yi.
Waaw, teewul nag ñu ngi doon jàng ci biir réew mi. Ñu ngi doon jàng ci biir réew mi ci Sénégal. Ñaari tukki yooyu doon laa fi tukku. Laa fi tukki, waaye Europe moom ak Amérique jotuñu faa dem ndax yëf yi wax nañ ne fa la gën a yaatoo. Waaye daal keroog bi ma demee Burkina moom màggalu Kazu Rajab waruma ko foon a defee sax. Waaye ma far dem ñu daggalaat ma beneen bee, yokk sama bee, wax ma naa ko xaar. Ndax beneen cant bu Sëñ Tuubaa moom fa yóbbu woon, waa dëkk bépp daa ko def. At mu jot ma cee dem. Waaye keroog bi ñu demee day mel ne mbas moom jaaru fi moom, ndax ñëpp génn nañu. Ndax mayoon nañu autorisation. Autorité yi génn, murid yi génn, ñu defee ko kër Sëñ Tuubaa ga. Keroog moom daa mel ne màggal Tuubaa moo dellu si.
Macha allah, macha allah. Ay ca kon ñi ngi jàkkaarloo ba tey ki nga xam ne mooy Serigne Khadim, nga yëkkatil ñu rek bayitu xasida, ñu daal di koy nuyoo ñi ñuy seetaan, ñu gën a xuus ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب السماء والأرض الله قدحا ولا إله إلا الله. جزاء ربي وأجر المنتقى ساقى لخير جات ما يتقى. بركة الكتاب والحديث قادت لي التاويل سا تحديثي. حديث خير العالمين فسرا لي الكتاب وأموري يسرا. لم ينهني سك ولا تردد ولا افتراء لا ولا تقدد. سر رسول الله صلى الله عليه ما أبدي بي عولاه. سكرته عند الجوار المنسات وسانني عن الحدا والسيات. أوصلت للمختار عند المسبدي ما لي به قاد أجور الهبدي. صلاة ذي العرش الحسيم أبدا هل الذي كوني قديمه بدا.
Incha allah.
للمنتقى خط لدى النصارى ما خاد لتوتنا والأنصارا. أبسني الله عن التنصر وكان لي وجاد بالتبصر. كتابتي قبل لدى للكتاب لي نصحت نور اللسان والكتاب. لقنني موين لأنبيائه تلقين هاد قلت في ديائه. لم تنون السلم عند السالمين الكافرين الفاسقين المجرمين.
Macha Allah.
يذكر رب العالمين خمري بلا أسن وسير أو مؤمري. يقود للتوحيد والفقه ما خير تصوف حكيم جما. تلزي عن الكفور والفسوق وسلك فوسي برب سوقي. يقود لي إلى الجنان له بصر لا إله إلا الله. آمين يا رب العالمين.
Amin, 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 amin. Barke borom Touba. Kontaan nañ bu baax ci li nga xam ne mooy xasida gi nga xam ne yëkkati na ko. Yaakaar naa yéen ñi ñuy seetaan, ñi yor seen téléphone, ñi nekk seen télé di ñu seetaan, es jamono ji ñu toll, seen xol war na sedd ci ngeen jàkkaarlool jëmm ji ngeen jàkkaarlool tey, muy seen xarit di seen soppe. Ne naa ñëpp ko bëgg Serigne Khadim. Ñu dañuy continuer ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Sëñ Khadim Kébé, digganteem ak Serigne Mountakha, digganteem ak Serigne Mountakha, digganteem ak kër kilifa diine yi.
Waaw, sëñ Mountakha de moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Moom li sëñ bi naan Yow mën na doon kullu unaasin bi imaamihim, njiit lu mat njiit. Li ko fi Yàlla tege muy wattu ak sàmm, loolu ma nga ca bu baax a baax. Taxawaayam àdduna yëpp ci teg seen bët. Waaye nag Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Képp ku ñëw rek dina wane ne kii mënul woon a ñàkk ñëw. Ndax Sëñ Muntaxa bi mu toogee ba léegi taxawaay yu rëy rek, ndax bu yemoon ci université bi rek, alhamdulilah. Waaye mbas mi bi mu duggee ba léegi taxawaayam kenn fekk ko ci. Bi Yàlla dogalee tam réew mi am ay jafe-jafe, ay yëngu-yëngu, moo yëkkati kàddoom, lépp sedd, mu boole ci alalam. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, Àggale yéeneem.
Amiin, amiin, amiin.
Sunu xol a ngi sedd ci moom, ndax itam koor gi nii mu dundalaate xasaay di dundalaate ko kër Sëñ Tuubaa gi, murid yi namoon nañ ko. Kon nag Yàlla na Yàlla àggale yéeneem. Sama diggante ak moom nag diggante sëriñ ak taalibe rek. Moom am nañu diggante bu soree sori. Yaakaar naa bi màggal Tuubaa gi jàllee rek yónnee na ma fi ay addiye yoo xam ne yéeme na. Kon nag maa ngi koy ñaanal te itam mi ngi nuy bàyyi xel bu baax. Bi ñu demee itam gisee loolu rek la ñu wax. Loolu rek mooy liggéey bi. Fa la sëñ ba sunu kilifa ga tegoon rek, foofee rek la wéyalal. Noo ngi ànd, nooy ànd liggéey bi. Moom daa baax, képp ku dem ci moom rek dina la sa yëg, safoo la, faale la, wan na la maay si kilifa.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi koy ñaan, ñun nag am nañ ci moom tawfeex ju rëy. Xëy na yu ci bare bari sax duñ bëgg di ko wax. Waaye wax dëgg Yàlla ginnaaw màggal gi rek defal nañu ay teraanga yu rëy rëy. Yàlla yàggal ko fi. Yàlla sàmm ko, àggale yéenam yépp.
Bu ñu jàkkaarloog Serigne Khadim Kébé rek, suñu xel yëpp day dem ci Serigne Sidi Mokhtar. Ñi ngi koy ñaanal yal na Yàlla yokki leeram sa taas ñu ci barkeem, ci barke Seydina Mouhamed. Mu doonoon koo xam ne kenn la ci yow, moo doonoon koo xam ne mën naa ne la tey bu ñu gisee Serigne Khadim Kébé rek xel yëpp day dem ci Serigne Sidi Mokhtar. Sa digganteeg Serigne Sidi Mokhtar, taxawaay bi lan la woon?
Xanaa Sëñ Tuubaa rek ak xasida yi. Xasaayid yi moom boo ci nekkee te sellal ko. Yaakaar naa wax naa la ko ci jotaay yu bari wala ma wax ko ñuy baree bari. Boo ko sellalee rek di nga am Sëñ Tuubaa. Xasida yi mooy lu rëy, mooy jëmmi borom Tuubaa, Sëñ Muntaxaa wax na ko. Mooy jëmmi sëriñ bi. Boo ko sellalee te na ci rek te dellu gannaaw du yokk sa pas-pas, sa yitte. Du ñàkk bis rek Sëñ Tuubaa ne jameet sa kanam.
Dëgg la.
Loolu mooy xasida yi. Loolu Sëñ Sidi Moxtaar waxoon, sëñ bi moom moo nu boole ak moo ma boole ak yow ngir sa pas-pas yi xasida yi. Maa ngi koy ñaanal nag suñu borom dolli ci moom ay ngëneel.
Amiin, amiin.
Ak i leer.
Amiin.
Taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Ba tey ñi ngi jàpp kóllëre gi. Ñi ngi dem fa moom di ko yëkkatil xasida comme nañ ko daa defee. Barki dem ba ci mujj rek suñu bàyyi ba ay booru 2 heures 3 heures ci guddi ba nga xam ne nit ñi tëdd nañu. Ba nit ñi duñu fa fekk ak ñu bari bari duñu tee def suñu siyaar. Danañ fa dem di yëkkati ba fajar. Ñu dellu si tëdd ndax loolu moo nu ko santoon. Bu nu fàtte ci xasida yi. Dee nañ ci fasaale léeg-léeg ma dem fa siyaare ko yëkkatil ko. Xasida yi nga xam ne moom la tànnoon ma daa ko yëkkatil. Ba léegi ñu ngi ko yëkkatil. Di ñaan suñu borom bàyyi, suñu borom bàyyi nu fi nag.
Amiin.
Nu yàgg koo defal ñaan yooyu ñu koy ñaanal. Mu yàgg cee jot te Yàlla fayal na ko. Kooku moom suñu diggante daanaka doonatul lu ñuy leeral.
Amiin, amiin, amiin.
Àddina yëpp xam Waaw, lam nu waxoon itam ne ñu bu ñëwee boo demee ba gisatoonu di nga xam li ma def ci yow, loolu alhamdulilahi rabbil alamin, wax dëgg Yàlla.
Xam nañ ko, dëgg la. Billaahi.
Saa ndax Yàlla dimbali nu, ñaanam mi ngi rot ci noonu waxtu wu nekk. Ñu ngi koy gis ci waxtu wu nekk. Naam mbas mi am na, waaye fii la ñu gën a xat ci ay yitte. Te yitte yëpp di yitteem njàng mi. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amin, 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 amin.
Yàggal fi ab xalifaam sëñ Moustapha ak njabootam gi yëpp.
Amin, amin, amin. Ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barki Seydina Mohamed. Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Infos Rewmi rek di seetaan jotaayu koor geeg jàngkat yi, tey ñu ngi fi dalal ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Kébé, seen xarit, seen soppe rek laa mën a wax. Serigne Khadim, bu ñu nee jàngkat yi jamono ji ñu toll, rawatina mbas mi, gis nañ président li mu fi génne ci xaalis bari na. Jàngkat ndax am na kuréel yoo xam ne tënku nañ ci tey ji ba état reconnaître leen?
Waaw, jàngkat yi de xam naa loolu moom émission boppam lay doon, lu yaatu la. État moom ku fi nekk di def dara rek reconnaître la. Ndax jàngkatu xasida moom donte dajewuñu am mbooloo moo xam ne day am récépissé, am kayit. Gouvernement bi reconnaître ko. Loolu mën naa am ndax am nañu daayira Mawahibou Nafih. Am nañ récépissé, sëñ Fallou Ndiaye jiite ko. Daayira boobu itam mi ngi fi dox, def na fi ay mouvement yu baree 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 bari yoo xam ne ñu ci baree bari ci réew mi teg nañ ci seen bët ak bitim réew. État reconnaître na ko bu baax a baax ndax récépissé bi ci état la jógee. État tamit umpalewul jàngkat yi, ku fi nekk di yëngu loo xam ne mbooloo nga cay dem rek. État umpalewu la. Ndax boo déggee bi ki jiite réew mi di wax ci wàllu artistes yi, jàngkat yi la njëkk a tudd.
Dëgg la.
Waaw, kon nag moom ku fi nekk di nga bàyyi xel ndax dañuy xamante.
Amante ay diggante laata ñuy ne ci nguur gi. Bu ñu jógee ci nguur gi itam dañuy xamante di am, ndax fu ci ne am nañ ci ay wëlëre, am fay soppe. Kon daal loolu laa la mën a wax ne état moom reconnaître na daayira Mawahibou Nafi, ndax am nañ récépissé. Moom mi fi nekk di borom réew mi itam xam na ne jàngkat yaa ngi fi, ndax bi muy def ay kiyam wax na ko ñëpp dégg ko.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, muy tontu bi nga xam ne tontu nañu ko rek ci li nga xam ne mooy président bi nga xam ne moo jiite réew mi. Dañuy ñëw ci ki nga xam ne publicité, muy sëñ Bassirou Ahmadou, nga xam ne macha Allah bu émission bi mënee yaaññ rek jàpp na ci, am ci lu mu ci def. Mi ngi dëkk fi nga xam ne mooy Touba. Numéro téléphone am di 77 125 40 81, 77 77 125 40 81. Mi ngi nekk fi nga xam ne mooy Ndamaatu, quartier Tabla Cheikh Wade, nga xam ne mooy Serigne Bassirou Ahmadou moom nga xam ne Serigne Khadim moo jàpp ci émission yi ba mu gën a mën a yànji, ndax ñëpp xam nañ ne moom sponsor léegi mbas mi laal na leen. Ñu bëri jàppaleetuñ si di wala jàppaleetuñ yéen tey ndax mbas mee leen laal, waaye teewul moom taalibe Serigne Abdou Karim la, mi ngi ciy jàpp ba liggéey bi gën a mën a yomb ci ñun. Ñu ngi koy sant bu baax, muy Serigne Bassirou Ahmadou. Léegi dañuy continuer waxtaan rek, Serigne Khadim mu ñu ci toogee ak moom rek suñu xel day dem ci daam. Sant daam.
Ba sa xel demee ci nun ci daam, ndax daam moom mooy sunu lépp àddina ak àllaaxira.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na ñu ne ci moom. Yàlla na ñuy gën a dolli ko ci moom. Yàlla buñ ko génn ba àjjana.
Amin, amin, amin. Ay nga daal ñuy yëkkati rek, ñu daal di koy barkeeluwaat bu baax a baax a baax.
Santan war ba nu amee ku mel ne daam, mu nuy bégal ci Moustapha ci xasidaam. Borom Tuuba bismil xadimi baaxil karimi, nu way xadimi muxtilwaay. Sëriñ bi dalal nga xel yi, seral nga xol yi, andi nga may yi bilanteey. Yaa sellug dundu, amuloo dend, yow rek ànd waxtal xanaay. Way yaa koy yoo, yaa jara waayoo, ñëwal ñu deyoo bisa sanaay. Yaa weetal Yàlla hassa wa jalla, Xaadim Rasul, man tey ma way la.
Macha Allah.
Bisa sanaay wéetal sa boroom, amoo ci moroom, buur bi may na lay ngërëm bilanteey. Sëriñ bi wër na ba dajal fu ndam ne mu jël, Xaadim Rasul mooy kañu mu jël bisil liwaayi. Yaa mata topp, yaa mata sopp, féetinu fépp waxtal xanaayi.
Macha Allah.
Sëriñ Tuubaa yaa gaaw ci soxla, ku jàq wala bu geesoo gis la bila nasaayi. Sëriñ bi kenn du la woo fenn te teewoo.
Macha Allah.
Kon kay taxawoo sawi dawaay. Lim tagg na bi moo gënal rabbi, kenn du sëriñ bi fii lawliyaay. Loo way lamiini waawoolu niini riim ko jinaani fii lat xiyaay. Borom Tuubaa yaay ki jara woo ngir yow sori woo, Xaadim Rasul mbénga mu ba woo min si samaay.
Macha Allah.
Sëriñ bi ku ko joxuk ndawam mu yor ak magam ba noppi rafetal mu jëm bila anaay. Naw naa sa yéene, yaatal nga diine, woo nit ak jinne daahi najaayi. Méngol sunuy mbir, yow la lépp bir, yaay joxe ay cër min si samaay. Yaa jarawaayoo Xaadim Rasul, ñëwal ñu deeyoo bisa sanaay. Yaa mata bëgg, yaa mata sopp, féete nu fépp nihmar rijaay. Yaa gaaw ci soxla, ku jàq woola bu geesoo gis la bila nasaay. Xanaa yëgu leen ne jamono ji jamonoy Bamba, xanaa yëgu leen ne jamono ji jamonoy Bamba.
Lay
Bëgg Sëriñ Tuuba mooy maye salaama.
Macha Allah, macha Allah, am na solo trop. Yaakaar naa kenn ku ne fa nga nekk sa xol sedd na lool, comme ñun ñi ci plateau bi ni suñu xol seddee, ndax Serigne Khadim moom Yàllaa def ñu soppal ko suñu bopp, muy ko xam ku baax nag, ku oyof, koo xam ne heure bu ñu yëkkatee suñu téléphone rek woo ko, dem fi wuyu booleeg tatagal ñu, muy nit ku baax koo xam ne daal macha Allah, bu ñuy ñëw ci moom suñu xol day sedd bu baax a baax a baax. Di ko sant bu baax rek, di ko gërëm, di ñaanal Yàlla rek Yàlla gën a wéral baat bi ci barke Cheikh Madou Bamba Khadim Rasoul. Ay coo dañuy continuer ba tey suñu yaakaar ji Serigne Mountakha Bachirou. Sénégal ñëpp xam nañ ne fan yi ci ginnaaw yëngu woon na, ndaw ñi génn ci mbedd yi, ñëpp naan na kilifa yi wax. Waaye bi ñu gisee suñu yaakaar ji tey ëllëg Serigne Mountakha Bachirou, taxawaayam ci bi Sénégal yëngoo.
Xam nga taxawaay boobu rek la war a am, ndax moom moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa mooy muccukaay bi, Sëñ Tuubaa mooy solution. Sëñ Tuubaa mooy rawukaay bi, Sëñ Tuubaa mooy njariñ lu àndut ak lor. Tey xalifatulaay fil ardi, loolu mooy sëriñ bi, ku ko fi nekk rek yaa yore loolu. Loolu rek day wane ne li sëñ bi wax ne moom jaam ñëpp si maam war a asri, lii sëñ Muntaxa taxawee loolu da koo firndeel. Tey bu fi nekkalee sëñ Tuubaa te réew mi di réewum sëñ Tuubaa, ñu naan réew mi Bàmba ko moom. Ñu dem ba réew mi toll fii, loolu nag mu jóg taxaw taxawaay bi mu taxaw. Loolu daa wane nag moom mooy borom réew mi.
Est-ce que
te loolu maamam moo ko defal. Kon nag loolu yàlla na yàgg, te sëñ Tuubaa rek mooy doonay Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam. Di doonay sun borom, ku ko fi teewal rek yaa fuuti Yàlla wut fi Rasulullah. Yàlla day def ci yow. Day def ci yow loo xam ne sa kàddu bu yëkkateekoo rek Yàlla daf koy barkeel.
Macha Allah.
Kon nag yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin.
Ndax taxawaay yi rek la ñu séen woon ci moom. Te itam wane na mooy borom réew mi, ndax tey amul jullit, amul chrétien, ñëpp bi mu yëkkatee kàddu, ñëpp nangul nañ ko.
Ñëpp ko nangul.
Kon nag Mbàkke loolu yàlla na yàgg. Yàlla na sax.
Amiin.
Te Yàlla defal ko tawféex bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Mooy daanaka way yi ma ko wayoon bi muy soog a toog daaw rek ci mbas mi, mooy firndeel jotaay yi mu am yëpp. Kon nag yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin.
Nu yàgg topp ci ginnaawam.
Amiin, amiin.
Waaw, ñun daal ku koy bégge lañu. Rawatina nun jàngkat yi. Wéttali gim nu wéttali ci xasida yi.
Dëgg la.
Ndax léppam xasaayid yi la.
Dëgg la.
Kon nag réew mi ameel nañ njukkal ju rëy sëñ Tuubaa. Waaye jaar ko ci nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax bu doon ak moom, réew mi tey dina mel noo xam ne ñëpp jaaxle woon nañu. Waaye tey nag Yàlla def na ci tawféex. Réew mi nag soxna Ami, wax naa ko ba tàyyi, xasaayid yi ñuy yëkkati ca kaw, buñ ko arrêté rek, saytaane day tàbbi ci réew mi. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne xasida yi day dàq saytaane ca kaw, ñu takk rajo yi nit ñi di ko dégg, day dàq saytaane. Bu ñu amee lu mat atum Yàlla nag xasida jibul fii ci Sénégal, ah, bu nu góorgóorlu woon nu ubbi, saytaan day gën a tàbbi.
Dëgg la.
Xasida yi faaw nu ko yëkkati. Bokk na ci lay aar Sénégal.
Dëgg la, muy lu am solo comme ni mu ko waxee rek. Yaakaar naa xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul yi, fépp fu ñu koy yëkkati rek ndam lay doon ci biir Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp. Ndax wax naa ko, nee naa Sëriñ Muntaxa du Sëriñ Muntaxa julli di kese, du Sëriñ Muntaxa waa Touba kese, Sëriñ Muntaxa àdduna bi yëpp la, ndax ñëpp ko bëgg, ñëpp ko safoo, ñëpp koy faale. Dama gis barki démb rek TikTok benn koo xam ne dañ ne njaago la, chrétien la, waaye boo waxee dafa jël boppam dàkkantalee ko Serigne Fallou, muy Tony Njaago bu Serigne Fallou, jël si nga xam ne njaago la, gëmul li ñu gëm, bokkul ci yoon wi ñu bokk, waaye dafa jël boppam yëpp dëkkal ko Sëñ Fallou. Moom nee na lépp lu muy def Sëñ Fallou la, muy lu am solo. Nga gis ne yow dafa mel ne tey suñu kilifa yi du ñun rek ñoo leen bëgg léegi.
Waaw, xam nga suñu kilifa yi dañoo jóge ci seen borom. Ay nit Yàlla lañu. Ñoom dañoo nuru ay nit, waaye am na lu Yàlla def ci ñoom lu ñu war ak nit ñi. Sëñ Fall lu ne def na ko. Dem na nettali bu siiw, dem na fanaani Dakar, wax ne tey ku fi fanaan rek Yàlla araamal na sa yaram, araamal na sawara. Am ko topp si ne ko waaw, tey de njaago yeeg ku ne fanaan, ku ne fanaan na fi. Mais mu ne ko bu leen si dugal sab dugg rek ñëpp xaj nañ ci.
Allahu akbar.
Yàlla moo toll noonu.
La ilaha illallah.
Sëñ Fallu ngëneelu laay la woon, dafa juboon ak boromam. Sëñ Fallu lu mu def rek loolu Yàlla du ko ci topp dara.
Dëgg la.
Moo tax maa ngi koy wax ca loo ma sa wax am na bi isnillaah. Sëñ Fallu nguurug Yàlla gi boo ci bokkee sañ nga leneen loolu loolu. Sëñ Fallu ñëpp ko bëgg. Noonu nag la meloon ci sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Tuubaa fay ko jaam ñëpp bëgg ko.
Macha Allah, macha Allah. Waxtu wi ñu cërale woon li ciy des bareetul. Bu ne Serigne Khadim Kébé, projet yi lan lay waajal jamono juñ toll? Ndax affaire yi ibbi na, jàng bi dafa mel ni commencé waat na, xumbee ni commencé waat na tey. Lan ngay waajal, luy projet yi?
Waaw, projet yi moom mbas mi moo fi jaar rek. Waaye bari na yoo xam ne commencé woon nañ ko. Bëggoon nag daal koy réaliser, ndax bëggoon nañ 2021 moom. Mu 2020 sax laa ko programmé woon. Projet yëpp nag ma commencé nag tasaare leen ci àdduna bi. Ndax Am naa fi ay Xidmatul Xadim, kuréel yu bari yu ma sosoon. Bii ma tudde ko Xidmatul Xadim diaspora. Waaye diaspora bi ci Italie la nekkoon. Mais am na yoo xam ne maa ngi ko defoon ci Amérique. Am yoo xam ne maa ngi ko defoon ci Burkina Faso, am yoo xam ne maa ngi ko defoon ci Tunisie. Dama bëggoon daal Xidmatul Xadim bii ma sëñ Saliou tuddee woon, te mbooloom am fu ne ci àdduna. Tëroon nañ ay projet yoo xam ne jotoon nañ ciy wut ay matériels yu bëree bëri, yoo xam ne lenn li mi ngi ci port bi, am taxawaay yoo xam ne daal bëggoon naa ko améliorer xasida yi. Am yu bare bari yu ma taxawal yoo xam ne dinañ gën a xam ne daal xasida yi mooy karaamati xattu yet yi. Comme Yàlla dogal na nag mi ngi ubbi fi ne, bu ñu waree rek dañuy daal di dugg ci tournée yi.
Macha Allah.
Su ko defee du ñàkk bis danaa la woo. Bu ñu waree ba noppi. Am na yoo xam ne daal bëgg nañ koo commencé nag tasaare, te bëgg naa ñu amélioré ko. Bëgg naa tamit ngeen bokk ci ñu koy couvrir.
Incha Allah, loolu day am.
Muy loo xam ne su ñëwee, njëriñul àdduna bi yëpp la. Xam naa yu ci bari dama la koy bàyyil muy surprise. Ndax nit ñi ñaare bu ñu xamee fi nga jëm Waaw, waaye daal bëgg naa loo xam ne daal def fi lu rëy loo xam ne média bi yëpp dina ñëw couvrir ko bala ñuy màggal Tuubaa, incha Allah.
doo egg. Incha Allah rabbi, muy lu am solo.
Muy loo xam ne su boobaa kenn ku ci ne dina ci gis boppam.
Macha Allah, muy lu am solo. Kon projet yi am na solo, ndax képp ku ñu dalal rek dañ lay bëgg a laaj projet yi. Mooy li nga xam ne taxawaay bi nga xam ne mi ngi sa kanam, mu wax lu am solo. Yaakaar naa ne ku ñëpp waajal rek surprise lay doon, ndax du ko wax, ndax bu ko waxee njóobeen mën nañ koo jiitu fi mu jëm sa, loolu la ñuy bañ.
Am na benn bu ma bëgg a def loo xam ne moom it yoonu murid bi yëpp ak ñu dul murid dina ci gis seen bopp.
Macha Allah.
Loolu lépp ñu ngi koy commencé liggéey. Jëmee ko nag, jëmee ko màggal, incha Allah.
Macha Allah, muy lu am solo. Nga daal di tàggatoo rek, nga sant ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, rawatina soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. Bu ko defee rek, bu ñu paree da nga xool olofal bu la neex rek ñu daal di koy tëjee. Ay co santal.
Jërëjëf, xanaa di sant rek, di ci tàmbaliwaat ci Cheikh Sidi Mokhtar. Waaye di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha. Tey wax na ñun ñëpp nañ ko jàppale. Ñun ñëpp nañu takku taxaw ci ginnaaw. Kilifa gu mel nii ak fi jamono toll. Toujours jamono di gën di yàqu. Ñu am ko mel nii ko xam ne boo ko xoolee rek, sa xel mépp dem ci Yàlla ak yonente bi.
Dëgg la.
Loolu ñun rek ñoo ko am.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi lancé appel ñun ñëpp. Xam naa murid yi ñu ngi ci, waaye lu ñu ko jàppale rek doyul. Ndax bu fi yàggee rek ndamul Sëñ Tuubaa dina gën a feeñ. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Di siyaare itam sëñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne sunu lépp la, moom sëñ Abdou Lahad. Di kenn ci nun. Defal nu moom itam teraanga ju rëy. Ak itam mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi ak seex yi, yoonu murid yi ku lim juum. Ak umma islam bi yëpp, ndax ñun ñëpp nu sopp.
Dëgg la.
Amul murid, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen, ñëpp. Ba ci sax ay chrétien yoo xam ne bokk nañu ci daayira soppe yi.
Macha Allah.
Kon nag maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu soppe yi, di nuyu mbokki taalibe yi. Di la nuyu nag bu baax yow.
Macha Allah, yow sama càmmiñ nga. Dëgg la, dëgg la.
Nit ku baax nga. Bu ñu amee yow jotaay sax, dañ ciy sawar.
Billaay.
Ngir ni nga modeste, ni nga baaxe, ni nga amee jàmm. Kon yàlla yàlla sàmm la.
Amin, amin, amin.
Ci biir maa ngi ñaan nga ne ci kanamu ñëpp nag.
Amin, amin, amin. Amin.
Di nuyu sa caméraman.
Sëñ Fall, ñaari Fall yi.
Kon mi ngo, kon alhamdulilah, kon émission bi moom faaw ngëneel feeñ ci.
Billaay.
Ndax ñaari Fall fu ñu daje rek, xéwalee baawaan.
Billaay.
Yàlla na Yàlla defal leen seen barke tur yi.
Amin, amin, amin.
Sëñ Fall bu leen ci kenn ëppale.
Amin, amin, amin.
Ni ñu waxoon ne kooku tuddee mu jël ci moom ay jikko, yaa ngi yàlla ngeen jël ci moom juróom-ñaari jikko.
Amin, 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 amin.
Yàlla leen di taxaw.
Amin.
Taxaw soxna Ami bu baax ba bu déwénee, bu ñu dajewaat fi ñëpp yokk ko bu baax.
Ay waay, amin, amin, amin waay.
Yëpp xalifaam ak sa njaboot sëñ Fall bi yëpp.
Dëgg.
Ak sama xarit ba sëñ Abdou Karim.
Borom maqaali ba ndax laa.
Sama féete la, sama baay la, sama lépp la. Ñëw na ba fi seet si ma.
Macha Allah.
Kon nag yàlla na Yàlla saxal ko fi moom itam.
Amin, amin, amin.
Moom itam ndimbalul jaam ñi la. Dem naa fi ci biir mbas mi. Xam naa muy jaaxal, waaye keroog wax naa ko wax joo xam ne moom dana ma sa wax ji de soññwaat na ma.
Billaay.
Kon nag sa kër gi fees na del. Waaye na nga xam nit ñi dañoo jaaxle ci bitti, amuñu fuñ jëm. Ñu yaakaar la.
Dëgg la.
Te yaakaar ji Yàlla def ko fi.
Dëgg la.
Buñ gisoon keneen kuñ yaakaar du ñëw ci yow, foofu la ñuy dem.
Dëgg la.
Kon nag sa kër gi lu mu fees fees, xamal ne nit ñi na nga xam ne njàqare ak bëgg rek ndimbal moo leen fi.
Macha Allah. Billaay, billaay.
Ne ma sa wax ji du lay wax nga dëgg.
Billaay.
Daal di ubbiwaat bunt yëpp.
Billaay.
Kon yàlla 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 saxal ko fi.
Amin, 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 amin.
Di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp.
Amin.
Di ñaan koor gi niñ ko tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim, yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin yaa
Yàlla defal yoor koor gi, defal nu ci li mboolem luñ ci jaam Yàlla, luñ ci jëf ci lu baax ak dërëm buñ ci def, yàlla ko Yàlla nangu te Dañ fekk ko déwén yu bari.
Amin, amin. Kébé. Amin, amin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, jërëjëf, ñi ngi santaat bu baax sëñ Xaadim Kébé mi ñu jàkkaarloo lool, muy nit ku baax. Yaakaar naa bu ñu jàkkaarloo ak moom rek suñu xol day sedd bu baax. Kon di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla rek yokku ba yëg ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Di sant ñi ñuy seetaan yëpp, képp koo xam ne yaa ngi yor sa téléphone, yaa ngi ci sa télé di seetaan Infos Rewmi, rawatina jotaayu jàngkat yi, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant sama sëriñ ba, sama xarit ba, Cheikh Abdou Baaxe Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ambassadeur Maam Cheikh Anta bi, maa ngi koy sant Mbacke Balla bu baax a baax, di sant sama ñaari Fàllu yi, kii di sama chauffeur, kii di sama cameraman, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Yaakaar naa heure bu ne laa leen di woo, waxtu bu ne laa leen di yee, heure bu ma leen yëkkatee sëñ Xaadim duñ ci teg baat. Kii lu mu sori sori sori, su ma ne ko kaay damay dem fenn, day dagg yitteem yëpp. Su ma di koy fay sax yenn saa yi danaa ma déedéet. Muy ku Yàlla baaxal, Fàllu ma di sama doom, di sama xarit. Sama ñaari Fàllu yi daal, Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg ñoom ci barke Cheikh Madou Bamba Xaadim Rasoul. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama yaay ji Sëriñ Xaadim. Nga daal di yëkkatee rek, xool bu la neex rek nga yëkkatee ko rek, ñu daal di koy tëjee, di sant ñëpp.
Jaaraama Lamp Faal Baabul Muridina, Maam Cheikh Ibrahima Fall, aboori jaal lan koy wooye, fa góor ñëpp jëm fa la xee Faal, jàpp góor Faal, sol ko leer Faal, xolam ba fees muy bëngeer. Maam Seex yaa ko gore Faal, mbër ca diiwaan lay bare, sëgg been sigi been Faal, gis basar na ba ma foo Seex Ibra fépp lay seen. Jaaraama ndey Seyna bu Njaay la soxna Jaara yoroon di jaay, yaa ko mosal waa njare njaay, saw nga ñorot na yaa texe. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo tëggoo jëf jël, jëf jël lañ ko daa jiinal, saa yu ma saa bëgg waame fépp day xiin Faal. Aboori jàll lañ koy wooye, fa góor ñépp jëm fa la xaye Faal. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, war na képp kuy murid ku mu mën a doon. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal, daf na nawaa kër gi bàyyiwal, naay soqi di rooti booleeg diwal, di liggéey di ko joxe, musuubu far ba jiitu leen. Sëriñ Bamba naa Ibra Faal mi ëpp na leen, leeram gure gi wër na leen, fu mu tollu xol bay nox noxee Faal. Barki Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, macha Allah, amin amin.